Taxaw ak le grand promoteur Dioufy.
Label bu mag.
Label bu mag bi, label bu xew si jamono bi.
Moo xew de.
Mu war ñu yóbbu kay fan?
Waaw, le 9 décembre.
Le 9 décembre fii.
Si arène nationale bi. Waaw, fas yéene fii événement bu mag. Giro Seras, Abou Ndiassé. Thiatou de Thiatou Kayre. Bib Diop, Bébé Garga. Kaana Ba, Cheikh Bari. Kirikou, Boy Silla. Vengolo, maanaam gala des espoirs la nii. Mbër yi tëgg ñu si bëri bëri nañ grand combat ba pare.
Dëgg la.
Parce que ñun amateur daa am nu ñu xamee. Mooy journée de qualité. Moo tax tey suñ defee sélection rek. Làmb ñëppay nangu ne journée bi neex na. Te soo xoolee waxtaan beeg coow li, ñëpp dañu nangu ne làmb ju neex la.
Ab Giro Seras, Abou Ndiassé waroon am daaw, mu am blessure.
Non, fi mu amee sax moo daax. Parce que tey jii mën nañ ne Abou Ndiassé mook Siteu ñoo préparé ndoo.
Fi mu amee moo daax.
Ñoo àndoon Gambie préparé, jógee Gambie dem Dionewar. Actuellement ñu ngi waat regroupement fermé ñoom ñaar. Parce que Siteu nee na première sortie bi mu war a njëkk a def, si Abou la war a nekk. Moo ko war a indi fii le 9 décembre.
Si Abou la war a nekk. Ndeysaan.
Moo tax boobu ba léegi média bi ku nekk nga koy wër, mais gis ko yombul. Parce que comme nee na combat Abou bi da koo ñor. Parce que Abou coono bi mu daj si journée am. Moom it loolu la ko war a fay. Moo tax sorteem bi mu ngi waaj pour accompagner Abou le 9 décembre.
Mais dama jëloon Giro Seras jour combat Zos Ada Fass, Zos, waaw, je pense à Zos Ada Fass.
Waaw, Zos Ada Fass.
Giro Seras ne mobilisation kenn du ko ëppale te day ñëw bëree daan ki nga xam ne mooy Giro Seras.
Waaw, non, Xam nga ñoom ñaar ñëpp ay mbëri ginnaaw la. Xam nga Giro Seras, wax dëgg yàlla, musul bëree si stade bi te indiwul mobilisation, musta am.
Musta am.
Waaw, moom saa yu ñëw parcelle bi yëpp dañ koy topp parce que dañoo am si moom yaakaar. Parcelle, Cambérène yëpp, mafia yëpp ay jóg. Abou Ndiassé heure bu bëree Iba Mar da ka daan def guichet fermé. Actuellement nag mu ngi doog a bëree arène nationale. Le 9 bi la ko la war a nekk. Musul bëree si stade bi. Kon nag waa jàmm gi ni nga xam dañ daan taal ay oto dem ay Demba Diop, taal oto dem ay Iba Mar. Tey jii dañuy dox rek yegsi. Mën naa ne indi forte mobilisation, ñaari mbëri ñu ngi koy waaj. Te tamit am boo yoo xam ne dañuy bëri si bis bi. Ku si mel ne Thiandoum de Caatu Kayre. Caatu Kayre mook Seex ñaar ñoo mujj bëre grand combat.
Dëgg la.
Jour boobu mën na ne tribune bi cat ba cat da koo duy. Di mbër mu woo xam ne yaakaar yaraax dañoo am si moom yaakaar.
Dëgg la.
Kirikou récemment ba mu fi bëree tamit gis nañ mbooloo bi muy drainer. Bib Diop. Bib Diop, macha Allah, mbër muy drainer benn foule bu doy waar la. Lépp luy topp Diop de, ñoom ñaar ñoo bokk ay supporters.
Dëgg la.
Muy bis boo xam ne daal Vengolo bu Grand Yoff su jógee ndaanaan yi jóg, mu ngi bëreeg Marle Marle tamit. Ah, mbër mu am ginnaaw la, maanaam leen dajale. Ba pare indi ay phénomènes yoo xam musuñ bëre. Te le 9 lañ leen war a wane, suñ leen wanee ba pare di wax promoteur yi rek nen nu bàyyi ak suñuy booy.
Waaw. Ku wax lamb wax accès bi, billet bi dina yombaa?
Waaw, xam nga ñun ku ñu xam-xam ne suñuy mbir du seer. Parce que ñun ay amateur lañ avant ñuy tëgg làmb. Moo tax bii amateur yi dañ ko def 5000.
5000.
Loge officielle dañ ko def 10 000. Supporter 2000 francs pour yombal yëpp. Ku si nekk mën a am accès ci affaire bi. Parce que sélection bi ñu def, grand combat yi ñu boole rek. Mën naa ne suñ defoon sax supporter 3000. Am na ñoo xam ne loolu la ñu proposé woon, mais comme jamono neexul da ngay yombal lépp.
Yombal.
Su ko defee ñëpp mën a ñëw bég.
Bu ñu waxee tamit boo duggee ba pare war nga fa fekk animation.
Waaw, animation bi dañu jëli ji Momo Ngom.
Momo mel sama copain.
Waaw, boole koog Ndeye Fatou Adama Jali, ñu fas yéene def di de soog boobu. Waaw, maanaam bëgg nañ fi créer yeneen surprise yoo xam ne incha Allah le 9 suñ ñëwee daal dinañ xam ne Dioufy Production label bu mag la, label boo xam ne buy am avenir si làmb la. Di wax sénégalais yi nañ ko ñaanal. Parce que ambition yi bëri na, idées yi bëri na, li ñu war a def si làmb dafa bëri. Parce que c'est pas évident nekkoon coordonnateur Jàmbaar Production ak Sokh Franc. Pour la première fois ñu def ko guichet fermé ak Mor. Xam nga yooyu yëpp ay yoo xam ne ay liggéey yoo xam ne da nga ko def. Tamit erreur du la war. Te ñun amateur dañu jox cër. Moo tax le 9 daal incha Allah xam naa ne képp ku fi ñëw di nga dund mbégte daal.
Li ma for si weewu bëy. Jour boobu da nga fay présenté combat bu rëy.
Waaw, loolu laa bëgg. Ñu ngi am na benn mbër bu ñu déggool, ñu ngi démarché beneen mbër.
Mais doo ko may exclusivité?
Non, xam nga mooy surprise bi nag. Tey jii loolu lépp su sottee rek bëgg na leen fi wane ñoom ñaar ñi mbër yi ñëw.
Grosse affiche laa dégg de.
Waaw, affiche bu mag.
Waaw Diouf, nan nga def ba
Waaw, nekk si liggéey, nekk si liggéey. Xam nga làmb liggéey la. Te tamit comme mbër yi dañuy am si yow confiance. Waaw, mbër yi tamit yam envie bëre la, parce que ñun suñu bis lu mu ndaw ndaw duñ ko cof. Dañ koy jox ak xam def si lu si war. Moo tax tey jii ah si rythme boobu la nekk te incha Allah bëgg nañ suñu borom sotti loolu.
Yomboon na nga pour nga jot kooku?
Waaw, xam nga àdduna moom dara yomb, da ngay jéem rek.
Da ngay jéem.
Da ngay jéem, mais su sottee daal incha Allah le 9.
Beneen partie bi foo si toll?
Waaw, ñu ngi négocier.
Yéen a ngi négocier.
Waaw, ñu ngi négocier.
Rendez-vous?
Rendez-vous samedi 9 décembre, arène nationale. Ñu fas yéene ñëw def fête bu rëy rëy. Woo ñëpp si jàmm, discipline, fair play, jàmm gën parcelle benn la.
Première journée.
Waaw, mooy loolu.
Te bii mooy sa deuxième journée Bi nga commencé léegi.
Waaw. Bii mooy Bii ak label Dioufy Production mooy deuxième journée bi. Ñu ngi waajal troisième journée bi bientôt si mois de mai bi, incha Allah.
Mois de mai. Jërëjëf.
Jaajëf.
Jërëjëf mon frère. Ndeysaan gars yi, rendez-vous le 9 décembre.
Rendez-vous le 9.
Giro Seras, Abou Ndiassé.
Du yomb de.
Du yomb.